Amaan nañu mbégte ak kontaan mbokk internet yi bàyyi xel SBT. Ñu ngi fii tey Géejawaay, ñetti mbaar guy ga guy Fatou Mayga. Buñ ko waxee nag xel yëpp dem ci champion bi muy Baye Mandiaye 2, def 6 combats 6 victoire, macha Allah, nekk champion bokk ci làmb, làmb xam ko jëm si combat bu mag nag digganteem ak Agogo mi nga xam si ni ñëpp dañ ko fee bàyyi, macha Allah, moom it nekk ndaanaan, nekk champion, muy ñaari xale yoo xam ne njarneem lañ. Waaye bala ñuy sori, fas yéene nañu waxtaan ak moom ci actualité bi nga xam si ni combat bi nga xam ne moom la jëm, préparation yi, waaye waxtaan ci li nga xam si ni moom mooy ubbite saison bi nga xam ne si booba léegi activité yaa ngi dox, waaye làmb tëgg téem ba léegi waxuñ ci dara. Waaye waxtaan nag ci combat bi nga xam si ni moo lëmbi àdduna, muy Ama Baldé ak ki nga xam si ni moom mooy Modou Xarañ Lo, muy combat royal. Baye Mandiaye, SBT ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum SBT, maa ngi lay fay ma caat di la bëggee bu baax a baax a baax. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama yaay, di sant sama papa, di ko ñaanal fi mu tëdd gënal ko fu mu jóge, ñaan Yàlla xaare ko aljana. Ama di bëggee waa koñ bi yëpp, ñoom Malick, Jibi Balde, Ama bu Gunaas pël bi, di leen siyaar, di nuyu sama grand bi, grand Jérikoli, kenn la ci man, moo ma utal licence, moo ma ne di nga bëre arène bi, boole maag ay nitam. Ba mu jàppee moom it ba tey bàyyiwul. Li ma lii dama ko dem rêvé def émission, ñëw defee ko këram. Su ma doonee mbër, ginnaaw Yàlla moom la quoi. Ba mu ma jàppee ba tey bàyyiwul, te yamul ci làmb rek, damay am ay problème yu difficulté, su ma ñëwee mu dalal sama xel, na ma tànk maa ngi fi doo manqué dara, bëggul dara lu ma métti, lépp lu ma am ci problème ci moom laay daw ñëw. Te su ma ñëwee, billaahi, samay rongoñ da koy feral ci lépp nag. Kon kooku xam nga sa nit la, yamul ci man ak bu ko neexoon danaan làmb moo ñu boole, mu yem ak man ci làmb, mais léppay àdduna muy tolof tolof bu Baye Mandiaye mën a am, su ma ñëwee ci moom mu fajal ma ko. Billaahi wallaahi, moo tax tiitu ma dara. Man moom maa ko bëggal sama bopp, Yàlla xam na loolu. Fu ma gis dina ma conseil, na ma bàyyi lii, defal lii, jaaral ci yoon bi. Te loolu may def loo sax, su ma ko defee dama ciy gis résultat. Aw ma fayam, maa ngi koy ñaanal Yàlla mi am fay, suñu borom fay ko. Kii mooy grand Jérikoli bu Baye Mandiaye. Waaw, bañulu ma dara, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, di béggee nag sama fan si club bi, di siyaar waa guy gi, di la béggewaat bu baax a baax ma caat, waaw.
Mi ngi noonu, SBT Média la, abonné leen ngeen ba seen tous cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën si ànd ak ñun. Mais Baye Mandiaye, fan yee ñu gis ne semaine ba la ñu génn, fans club bi def nañ fi lu sabar bu doy waar boo xam si ni macha Allah ñëpp génn. Balaa ñu dugg ci waxtaan, ñu bàyyi la nga sant gërëm ñi nga xam ñoo jàppoon ci loolu.
Voilà, ku ci mel ni tey ñoom géwal, ñoom jée, xam nga, ak Badara sama tëggkat géwal gi, kooku moom mention spéciale, daf may tëggal te du ma ko fay 100 francs, ndax ñoo bokk deret, daf maa bëggal boppam, mooy sama tëggkat. Xale bu ndaw la, sama morom la, mais na ko gars yi xaar muy ñëw. Mais ñoom géwal ñoom ñoo def lépp, jiyee ñoom Nafi tëli karo bi, xale yu jigéen ñi, ñoom natu tamit, xam nga, Séeri Balla, ñoom Nabu, ñoom tuuti sama rakk, xam nga, ñoom ñoo si jàpp. Dañ koo def noonu rek pour wàccaay yi, pour xam nga gars yi nekkaat ci affaire yi. Milka moom oo ma fayam moom tamit, kooku billaahi moom amul dara, sama morom la, mais fu ma grand bi nii di taxaw moom loolu lay dund ak man. Su ma amee lu ma metti, su ma gestoo nii moom laa njëkk a gis, moo Jibi Balde pël bi, aw ma seen fay tamit. Fan si club bi pare nañ, dañuy xaar rek bis bu rafet, waaw, ñu def comme d'habitude, comme lu ñu daan def.
Ñu gis keroog sa ay grand ñoom ñëw nañ fi, ku si mel ni ñoom Sos 3, ñoom Boy Saloum ak yeneen champion yoo xam ñëw nañ ci bés bi.
Waaw, ku ci mel ni Zos 3, kooku sama gaan la, sama mag la, sama idole la. Saloum 2 moom it même chose, su may ay nit lañ, ñoo bokk salle bi ñuy entraîner centre ba. Mais kenn du tamit sama vie kosu. Léegi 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 balaa may def émission bi, dafa am benn wax bu doy waar bu ma wax, na ma gis nga bu mettee kenn du la lijjanti, doo gis kenn, bu neexee da ngay gis ñëpp daw ñëw léegi léegi. Billaay walaay, ay wax yu am solo moom it la may wax, daf may entraîner, man maa ko war a jox, mais moom moo may jox lépp nag, yére, dàll, lépp. Vie kosu chaque jour nag mënu ma neel agogo sama kosu mën sa kosu sama mbërë la mën, chaque jour loolu la ma yóbbante ci agogo.
Man sama xaalis teg naa ko si course agogo, course ak yaa agogo moom sama xaalis teguguma ko ci fenn. Naa xool yéen ñaar, yow agogo fan laay teg sama xaalis, mais sa course moom, sa course moo course agogo, sama xaalis teg naa ko si course agogo bi.
Waaw, parce que tey boo xoolee, soo xoolee daaw ba nga may jël si interview nu ma toll ak ren ba nga ñëwee am na différent. Waaw, kon nga war a xam ne man course bu baax laa yor. Man xale bu ndaw laa, juddoo guma, sama grand yi nii ba may yóbbu di ma utal licence, dañoo ne woon sax dafa teel, mi ngi nii toog. Moom moo ma utal licence, moo jël xaalisam daggal ma licence, fayal ma xaalis bu bëri, billaahi, fayal na ma saal, jox lépp, moom fekkee na quoi.
Xam nga fi ne yow agogo nga jëm te xel naan ay bi ma jël si daaw ni ma tolloon ni ma tolloon nii, doomi 100 nga naan wala doomi 50 yi rek.
Parce que boo xoolee li tax ma wax la loolu noonu, tey suñu combat man ak Agogo, donte ne amaguñu date, mais ñu ngi ci liggéey bi.
Di waajal te nii nii ma toogee nii, buñ ma waxoon léegi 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 nañ daje arène nationale, da ngeen koy bëre léegi léegi. Bu ñu bëree dama koy daan di ko konteel, moom du am dara. Ndax man lu ma lay wax rek, man du ma bàyyi quoi. Man làmb moo tax ma bàyyi lu bëri di ko dund, gëm ko nag. Man bu gaay naan làmb du métier, man métier laa ko def ndax dama koo gëm.
Agogo pare na fi mu ne nii de, Agogo fi mu ne nii ñàbb la def.
Maa ko gën a pare fuuf.
Daa doxee ba ñëw net.
Maa ko gën a pare fuuf, maa ko gën a pare fuuf. Man mii di xale, kooku gaan ak kooku munul moom buy entraîné may entraîné bokkuñu. Man damay entraîné di am doole, moom lu âge di gën a dem, corona bi di fi gën a yàgg, moom day gën a màgget te man xale laa, bokkuñu.
Xale bu ndaw nga naan man.
Mathiat, waxoon naa la ko interview bee paase, yow moo la mag fuuf. Waaw, kon bokkuñu te yow yaa ma mag, bokkuñu quoi. Man xale laa, damaa nekk ci yoon liggéey ba Yàlla def laamu boole ñu. Moom nag man aw ma fayam, aw ma fayam, parce que moom moo may sens te mënoon na ko see bañ a fekk quoi. Dama koy sant di ko gërëm, mais nag may na sens xale bu gëm boppam, kuy entraîné di liggéey. Te man ragaluma quoi. Xam la laa ragal? Tooñ ci mbedd bi, génn ñu ne Baye Mandiaye moo def lii, moo tooñ diw, wala moo joteeg fii diw, wala moo manqué respect diw. Mais bu dee en tant que góor ak góor làmbu.
Da ngaa jàppee ne Agogo da laa may chance. Agogo mooy la chance de. Agogo moom fi ne nii bu nga jàppee da laa may chance parce que magu la, yaa ngi dégg, mayu la chance. Agogo dafa aay ci xale buy dem.
Waaw, boo déggee ma Voilà, parce que moom bëree naag man ñu ma bëreewul.
Mën a këpp yalwaan.
Moo bëreeg ñoom général Malika, bëreeg ñoom Soosa Maane, bëreeg Nokia, bëreeg ay Thieli, daan fi ay champion yu mag a mag, te man ñooñu bëreeg gu ma ak ñoom. Waaw, léegi moom daf maa tàllal loxo, su ma ko daanee damay mën a bëreeg ñooñu, te dama koy daan ci kàttanu Yàlla.
Aka mën a këpp yalwaanu xale.
Non, du bii nii de. Kii xale bu xam fu mu jëm la, bëgg li muy def. Billaay walaay, man xëyuma gontu ma, aw ma liggéey, làmb mooy sama métier. Man du ma xëy benn jour toog te entraîné wu ma, yaa ngi dégg? Kon man li may def xam naa ko ba Yàlla. Dañuy ñaan rek coronavirus bi jóge fi, Yàlla may ñu fekkee ak tal ba man ak Agogo taxaw ci biir géew. Bis bu ñu simmeekoo, Sénégalais kenn mënu leen nax. Bu ñu simmeekoo dañ xam kan moo liggéey, te bis bu ñu jàppantee dinañ xam kan moo liggéey. Man yabu ma ñiy toog samay grand yi nga xam bugguñu maa gis ci caaxaan. Man aw ma fitu dem làmb simmeeku nga naan ma a cam.
Kon combat bi da nga si séntu ay jàppante. Agogo dina jàppante. Agogo moom xeex lay ñëw, samp njaaga, dóor la nga wàcc ne.
Mus ngaa gis ku ma dóor ci làmb ji? Six combats laa bëre, six victoires. Est-ce que mus ngaa gis ku ma dóor? Man dama daan xeex, kenn du ma fay. Damaa màgg léegi di xeex ñu may fay. Agogo kooku munu maa duma, munu ko, billaay, Yàlla xam na loolu noonu.
Di nga ñam dem.
Non, ñam ci làmb lañ ko fekk. Man bañu ma loolu, bañu ma ñu dóor ma ma dem ardo, bañu ma ko quoi, ndax nit laa, damay bëre.
Ku Agogo moom boo ko jëlee moom leneen ngay wax, ay waxu ardo yóbbu dootoo ko wax.
Non, bañu ma ñam ku, mais dama koy daan, billaay walaay. Kooku du xeex ak man, man dama koy daan. Bañu ma nag dóor parce que làmb la, yaa ngi dégg? Mais ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, man ndam laa bëgg, ndax damaa war a dem sama yoon. Xam nga sama yaay mi ngi Murtani sib nga, te dama ko faa war a jële, jëndal ko kër ak oto, yóbbu ko Màkka. Suma grand yi toog xaaruñu ma, soxla wuñu sama dara, mais bëgg naa leen am loo xam man maa ko def na ko kat sama grand lii maa la ko def, donte ne xaarul ci man dara, parce que yàgg na sonn ci man, guddal na ma, bëccëgal na ma. Sim nga, sama papa dafa gaañ, juddu ma fekk yaay am ay millions, juddu ma fekk papa am ay millions, te yaakaaruñ ko lu dul si ñun. Te ñun waruñu dugg ci ay tooxi doona, waruñu def loolu loo xam nit daf ñu ciy xeeb. Suñu doole bii lañ yaakaar pour teral ci sama yaay. Sama yaay dama ko bëgg a jëlee Murtani, yóbbu ko Màkk, jëndal ko kër oto, teral ko comme nu doom di teralee yaay waajur. Loolu moo ma gën a bàyyi ci la, moo tax tuxuma, naanuma, sàccuma, xeexuma ci ay mbedd, manqué wu ma kenn de respect. Mun naa toog ci koñ bi 6 mois nga dëkk fi te doo ma gis. Billaay wallaahi, man su ma génnee ñëw fii sax, sama grand bi laay bëgg a ñëw seet si, gisanteeg moom. Mais bu ma duggee suñu kër du ma génn, entraînement mu may génne, taxawaalu ma, dew ma, dikku ma ngir bëgg a teral yaay booy. Papa gaañu na, sama yaay ñan la yaakaar ñun, te dafa sonn. Billaay wallaay, sama yaay ba may nekk xale ba tey liggéey laa ko xamee, dem Murtani di daan dooleem, di liggéey ngir rek ay njabootam. Kon kooku ñun dañoo war a reyante pour teral ko. Te bu fekkee ñaanu waajur wala liggéeyu ndey quoi, yaay joo xam dafa nangoo liggéey mooy tax nga am mo su day yàgg rek, ndax yoonu ndaw du gaaw. Waaw, mais dañuy am.
Léegi foofu la ñuy tàbbee si li nga xam ne moom mooy actualité bi. Gis ngeen ndaw yi nga xam si ñi ngi jël mbëkk mi, te ñi si ëpp tey gaal goo jël bu dee 100 personnes lañ, 60 personnes yëpp ay mbër lañ. Ban message nga ci lancé?
Waaw, comme li may wax chaque jour, nga defalal nit stade baax na, nga tabaxal nit arène nationale baax na, mais loolu dafa am lu ko war a tënk. Lu naan fondement baax na quoi, mais boo bëggee ñëw jël biir gi teg, jàppal ni trop tard day daanu.
Ñun làmb lañu am, moom la ñuy dund. Te yaakaar naa ne ku la xeebal sa métier, kooku sa noonu la. Ministre Matar Ba, dëgg la, mi ngi jàpp si làmb. Macky Sall mi ngi jàpp si làmb, mais seen jàpp si làmb dafa des. Parce que tey boo tijjee soirée Wally, nga bàyyi bis yëpp di sur, xaw ma sur charge lañ ko wax, xaw ma nga bàyyi yeneen ndaje yëpp na làmb du am. Pourquoi pas? Parce que làmb xam amul bàjjan quoi. Parce que yow moo mënoon na làmb du am, yow yaa ngi bind, yaa ngi fayeeku sa salaire. Mais ñun ñii nii nga xam ni làmb lañ yaakaar, léegi nu ñuy def? Tey boo amul benn grand bu mel ni bu la jege, nga am lu la war, nooy def? Boo gëmul Yàlla dëgg wala nekkoo nit ku nangu dogal dëgg, mun nga dugg ci leneen loo xam gënalu la. Ñaata.
Kon su ma la déggee mooy maam mbër yi nga xam ne ñu ngi jël gaal yi, ñàkk bëri bi nga xam ne moom la ñàkk bëri moo andi loolu.
Merci. Parce que tey boo toogee bëgg a teral yaay, am ñoo xam bu ñu geesoo, boo geesoo ñu ngi sa wet toog te yow lañ yaakaar. Comme ni ko Garga Mbossé waxee, lu gën a metti mooy nga bëgg a jënd lekk ceeb, bëgg ko defal ñi la jege, amoo ko. Sim nga ak dund xam lu ma la amoo ko, nga geesu bëgg a teral nit, bëgg ko jox na ko am jëndal ndékke, yoroo ko, dafa metti. Bu yàggee mun nga jaay sa ngor, ndax nit rek nga. Yaa ngi dégg? Te boo amul benn grand bu la jege, bu la comprendre, bu la mën a dimbali, day metti sa côté. Léegi boo xoolee, kenn du gis sa dee di ko songu ji. Léegi loolu moo waral booy di sacrifier. Te man xam naa ci ay mbër yu bëri yoo xam dem na, ñii des nañ ci ndox bi, ñii Yàlla suñu borom suturaal, ay benn nit ñoo ci yegg, ñaar ñu ci des Yàlla jël na leen. Loolu kenn gënalul kenn. Ku sañoon da ngay toog sa biir réew liggéey. Mais Macky Sall, Matar Ba, gis nga làmb ñun jéggaane wuñ ko, mooy suñu sport national, ñun moom lañ am. Te man dama gis ni dañ ñu koo xeebal, te dama leen di ñaan rek ngir jëmmi Seydina Mohamed ñu jàppal ñu suñu làmb ji, parce que ay junni doomu aadama, ay junni jeune ñoo fi nekk di ko dund, am doole, mënoon wàcc di agressé, mënoon wàcc di sàcc, defuñu ko. Foo leen fekk ñi ngi ci géej gi, nekk ci diini, ñi nekk ci salle, ñuy liggéey sonn. Da am loom dafa metti, xale bu ndaw tëdd ba 4 heures du matin, dagg ay nalawam, jug nekk ci géej gi di rayante ngir rek bëgg a teral yaay. Sim nga yow lijjanti woo sax làmb, parce que xëy na amuñu seeni njaboot yu ci ne. Buñ ci nekkoon ñoom dinañ xam conséquences yi ak coono bu ci ne. Yaa ngi dégg? Tey nga utal mbër stade, utaloo ko sponsor. Yow pas mbër yu gaañu sax da ngay yabal Matar Ba. Yow mi nga xam yaay suñu président, ñooñu ay monument lañ, am na lu ñu fi def, mosoo fa teg sa tànk. Tey benn jour bu gaañoo, yow da ngay dem. Léegi ça veut dire yow football bi nga gën a respecté nit làmbu ja. Mbër yi ay référence lañ, parce que am na lu ñu fi def, ay monument lañ, ay Père Balla Gaye, xam nga, ay Père Double Less, xam nga, ay Père tamit Mor Fadam, bëri na. Mais tey pas bu ci gaañu rek da ngay gis Matar Ba la ñuy yebal mu dem. Te tamit nañ bàyyi après, xaw ma après médecin la, xaw ma la après la mort. Waa nit ki boo koy dimbali, da nga koy dimbali ca ba muy metti, ba muy feebar mu metti loolu. Mais da bàyyi ba mu gaañu nga ñëw yëkkati ay nag wala yëkkati ay millions ñëw joxe. Loolu amul sens ci sama xalaat quoi, sama xalaatu xelu xale. Loolu amul sens. Nit ki boo koy dimbali, dimbali ko ca ba muy metti. Lu mu naan xale moom boo koy jàngal raam, jàngal ko raam ca ba muy nekk liiru quoi. Mais
Léegi ban message ngay lancé ki nga xam si moom mooy président CNG bu bees, mooy Bira Sène, comme moom moo fi moom lañ jox li nga xam ne moom mooy CNG, moo jiite làmb ji? Ban message nga koy lancé ak li nga xam si moom mooy moo jëm ci li nga xam ne moom mooy nu mu tudd arène nationale bi ak làmb ji tàmbali?
Waaw, man avant koor noonu ci mbër yu mag yi ñoom laay wax. Ku ci mel ni Gris Bordeaux, moom am na luñ ko fal, xaw ma président lan la moom.
Lutteur en activité xaw ma.
Voilà, moom quoi, moom laay waxal. Man du ma wax nag benn mbër bu mag, parce que man sama bopp laa gëm. Man seetuwuma benn mbër bu mag, wéeruwuma ci kenn, sama bopp laa gëm. Gëm naa lu may am maa koy amal sama bopp. Soxlawuma sax am xaritu mbër, bugguma ko. Yaa ngi dégg? Mais Gris Bordeaux dama koy wax na ko moom, ñoom am nañ ay millions ba pare, làmb teral na leen, mais am na seen rakk yu ne seen ginnaaw yoo xam bu làmb somee day metti ci ñoom. Li may wax nii ñoom ñoo ko waroon a njëkkee. Ñoom nañ génn ñu kaasal mbëri. Macky Sall tijji làmb ji, booy commencé bëre. Mais ñoom xaw ma da leen di jox benn 20 000, benn 10 000, ñu toog. Déggoo benn mbër bu mag bu génn wax, parce que seen xel dal na. Ñi ngi seeni étage, ñi ngi ak seeni millions.
Ay avancé doon lañ jot fi.
Moom laa lay wax ne ñi ngi ak seeni ay milliards. Léegi benn Baye Ma Ndiaye bi nga xam bu xëyee bàyyi day yeewu sax benn 100 francs mooy ne ci poosam, wala mu yeewu some dara du ne ci moom, muy ut lu mu lekk, di dem entraînement, di xalaat su ma ñibbisee la laa war a reeree. Ñoom ñi ngi ak seeni milliards.
Mais nit da ngay gore, làmb moo leen teral, mais nañ gëstu seen rakk yi. Ñoom dund nañ làmb, xam nañ coono bu ci ne, nañ gëstu seen rakk yu ne seen ginnaaw. Mais la moo tax ñoom mënuñu def seen benn Gris Bordeaux ak yeneen mbër yu mag yëpp, du ma tudd turu kenn, mais ñoom ay nee nañ ñi ngi def xaw ma ay réunion ak nangam.
Gris Bordeaux daal mooy président bi, moom ngay waxal.
Moom laa wax.
Mooy seen président yéen mbër yi nekk ànd ak.
Moom laa wax quoi. La moo tax mënuñoo def réunion, ñu dem ci président bi na ko làmb lii lañ manqué, defal ñu ko. Mais ñoom seen bopp rek, ñoom lijjanti wuñ seen rakk. Da ngay gis benn mbër sax bàyyi benn mbër topp la, mbër bu mag, benn mbër bu ndaw topp la ba muy xale di ànd ak yow, yow ngay fay ko si ay millions. Mbër mu ndaw bi gis nga ñàkk bañ a gëm boppam moo waral mu topp la, dëgg la, mais yow ngay fayee ko ay millions. Normalement mbër boobu noonu même bu somee ci làmb non war na am loo ko investir, teral ko, ndax yàgg naa sonn ci yow, di dem fanaan sa kër, di la xuloowal, di la xeexal, di ànd ak yow ci cumukaay. Làmb moo lay téye, sooy dem sax saal moom mooy téye sa saak toog yenn ak yow. Kon kooku war nga ko mën a jàppale. Mais xam na la lay jàppale, benn 10 000 la lay may, bu subaa ñu may la 1000 francs, te nit du noonu. Jàngal ko xaw ma nappkat bi, xaw ma nu ñu koy waxee, nga jàngal ko nu ñuy Nu ñuy nappee moo ci ëpp solo.
nappee.
Loolu moo tax ma caat man Baye Mandiaye, man du ma topp benn mbër, du ma dem kër mbër, seeti juuma kenn. Man sama bopp laa gëm. Su ma seeti jee sama kilifa yi laa seet si, ñëw toog waxtaan. Su ma paree dugg sama biir nekk, jàpp sama ñaam. Bu ma lekk sombi sax lijjantiwuma seeni ginaar, sama sombi boobu moo ma doy. Mais ñoom nañu jàppale, ñoom Gris Bordeaux laa, nañ jàppale mbër yu ndaw yi. Gëm sa bopp dafa bokk si sa métier. Nit bëgg la ko xeebal nga jug wax fippu, mais gëm sa bopp day affaire daan naa diw roi des arènes la wala maa ngi fayee ko ay millions. Loolu noonu beneen level la, loolu du fee. Nañ ñu jàppale ñun mbër yu ndaw. Man maa mbër yu ndaw yëpp laa wax, On le fou da koy wax, ñu jàpp ni dafa bëri wax. Matar Ba dañ koy tàgg nii rek, yaa ngi dégg, mais li mu war a def ci làmb dëgg defu ko. Mais nag Matar man du ma ko teg benn toor, parce que moom dañ koo liggéeyloo, moom dañ ko naan defal mu def, yaa ngi dégg. Mais Macky Sall mi nga xam moom mooy suñu président na am yërmande ci mbër yi. Làmb war na dépasser niveau bii nii, waaw.
Message bu am solo la, làmb sunu cosaan la, ñoo ko moom. Dégg ngeen message bi nga xam ne moom la Baye Mandiaye 2 wax, ah bi nga xam si ne nii jëm ci adverse combat bu am solo nag diggante ak Agogo. Xam naa du ñàkk incha allah loolu moom danañ ci def beneen taxaw seetlu. Mais SBT Média la, abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen man si ànd ñun. Mais mbër mënuñoo dem nag ba mënuñoo ñëw ba dem te waxuñ ci actualité bi, coow li diggante Ama Baldé ak ki nga xam si moom mooy Modou Lo. Tey nga xam ñaari mbër yëpp nekk ay champion, kenn ku si nekk am mënin, am ay fort. Tey boo ñu doon ñëwal ci combat bi diggante Modou Lo Ama Baldé.
Waaw yow, avant loolu ma caat di delluwaat di waxaat ci kii rek, di wax àdduna yëpp ñu xam ne Baye Mandiaye moom kii la am, grand jeer Coly moo ko defaral licence. Moo ni may waxee nii sax, su ma demee tey ba am comportement wax bu jaar yoon wala xam ni ma war a waxee, moom moo tax. Néeg bi ñu toog fii la may tëj, billaahi, del waxee nii, del defee nii, del toog fii, bul di toog fii, lii nga war a def, bul di def lii. Kooku am nga fayam. Mënoon naa ñëw rek mu yëkkati benn junni jox ma wala benn 10 000 la ma am demal, mais du ko def. Daf may jox boole koog di ma boole xalaatam tamit. Li may wax sama biir xol bi la nekk quoi, moo tax ma koy génnee. Yàgg naa ko bëgg a génne, mais man dama am complexe am. Suñ toogee sax man ak moom, su may wax ak moom damay raf ndax cër bu ma am ci moom. Mais ci genre yi rek laa ko mën a waxee. Mais boo demoon ñibbi léegi léegi mënatumaa wax ak moom. Bu toogee du ma wax. Ma ñaan rek nga joxal ma xam mu sànnil ma même bu dee waaw, parce que moom laa am quoi. Yaa ngi dégg. Di sant tamit sama mag yi ma bokkoon ndey ak baay yëpp.
Di nga sant di nga gërëm, ñëwal ñu si combat.
Waaw, comme tey Ama Baldé ak Modou Lo, man dama jàpp ne amul favori quoi, 50-50 la rek. Man loolu laa jàpp quoi. Waaw, parce que ku yaakaar ni làmb jooj noonu day yomb, Modou Lo day ñëw rek def dara wala Ama ñëw def dara, yaa ngi nax sa bopp. Man nag faraluma si kenn, que le meilleur gagne. Mais Ama Baldé amul ku munul daan ci làmb. Ama Baldé am na doole, ñeme na, te mbër moom boo ñemee rek amul koo munul daan. Modou Lo moom waxaale mu ko, mais Ama Baldé kooku amul ku munul daan ci làmb.
Combat bi seen ko ci xeex.
Non, xeex bi du bëri de. Ama Baldé du xeex. Ama moom bu arbitre ne prip day toog si ay tànkam dox ñëw. Kooku moom bu arbitre ne prip ak noo mel ak noo toll day dox si ay tànkam dox ñëw. Te xam nga kuy dox moom day dox ñëw, mais doxam ñëw ragalul, boo ko dóoree day fayu, mais day jàppante. Te Ama Baldé bëreegul de, mbër la de.
Léegi nga ne
Ama Baldé kooku bëreegul, mbër la de. Lu garaaw laa lay wax, Ama mbër la, xale la, am na doole, ñeme na. Surtout ñeme bi, man ñeme bi mu ñeme noonu moo tax ma tiital Modou Lo. Ama dafa ñeme te du ngaaxa quoi. Te xam nga mbër moom bu dee nante nga rek, xam nga nante du ngemb rek dem bëre.
Te biir géew affaire bandi la quoi, du xeexu boxe ak yooyu noonu. Sim nga te Ama Baldé non, kooku champion la. Faralu ma ko, faralu ma Modou Lo, mais li tax ñun ñii sax ñu gën a bëgg làmb, ñoom seen genre bi dañ see bokk. Ay Ama Baldé, Modou Lo yor biteelu 10 litres bi yooyu noonu, Ama Baldé tamit yor biteelu ba Bécaye naan biteelu 20 millions baa ngi nii yooyu noonu, moom moo gën a tax ñun ñu bëgg làmb. Waaw, mais man jàpp naa ne bu fekkee xeex bëriwu ci, bu fekkee xeex bëri, bu ñu jàppantee arrangé wul Modou Lo. Déedéet, arrangé wu ko de, parce que Ama Baldé loo ko may day jël, ragalul quoi, loo ko may day, te Modou Lo mënul ëpp Ama doole. Ñu xam làmb war nañ xam li may wax ni Modou Lo mënul ëpp Ama doole, loolu mënul ne. Ama Baldé ëpp ko doole yombul. Boo xoolee ni mu def Papa Sow, xool ni mu bëreeg Malick Niang, ah non, da ngay xam ni kii mbër la.
Ñëw si Modou Lo.
Non, Modou Lo moom champion la, Modou champion la. Te gis nga tekkam, Modou Lo du dox ci kaw mbër, du dox ci kaw mbër, mais tamit du daw, du daw quoi, ragalul. Te boo xoolee Modou Lo mu bëreeg Lac de Guiers 2, Lac de Guiers xam nga ëppul Ama Baldé, ëppul Lac de Guiers doole, te Modou Lo da koo tenir. Bombardier làmb ji moo fi ëpp doole, te gis nga ni ko Modou Lo def, parce que dafa am caay-caay, daa am caay-caayu làmb. Sim nga moo tax ñoom ñëpp mu sonal leen. Dafa dóor Bombardier ba Bombardier kan moo ko mos a dóor ba def ko noonu, da koo humilier xeex ak moom, parce que Modou Lo ragalul te mën na xeex moom it. Mais mook Ama Baldé daal, soo bëggee dégg dëgg, gisuma làmb daax seen làmb ji ren. Stade ku yéex doo toog, làmb ju neex a ngi noonu, làmb ju riis, bàkki Seydina Mohamed.
Combat bi seen nga ci teg baraada.
Non, seen tuur ma ko si Ama daa yab waa Pikine. Modou Lo moom du dox ci kaw Ama, mais Ama day dox ci kawam, te man maa la ko wax, bind ko, du am teg baraada. Ama kooku gaynde la.
Internet, dégg ngeen li nga xam si ni moom la wax si ki nga xam si ni moom mooy Ama Baldé, waaye dégg ngeen li nga xam si moom la wax si Modou Lo. Mu ne Modou Lo bi nga xam si ni moo bëreeg Bombardier, bëreeg Lac de Guiers 2, nekkut ki nga xam si ni maanaam cuune la ci làmb. Léegi tey ci combat bi tey boo ñu doon wax lu Modou Lo am ci combat bi diggante am Ama Baldé.
Modou Lo li mu am ci combat bi mooy arbitre sifflé, ni mu def Eumeu Sène rek. Xam nga fu may waxee, jël taam liir Ama Baldé, xam nga li mu daan def bis bu ko bàyyee am ci combat bi lu ko metti. Lu mu daan def moom bu ko bàyyee rek, non, day am ci combat bi lu ko metti quoi. Li mu bëreeg Eumeu Sène nice moom la, li mu bëreeg Bombardier loolu baax na. Waaw, mais comme bu ñëwee changé def leneen lu mu warul woon def, ndax naan booy bi naam dama koy changé ay stratégie affaire yooyu, non, bu Ama da koy def lu metti, lu garaaw la. Modou Lo bu xeexul moom, bu xeexut ak Ama moom du ko daan.
Ama du ko daan.
Du ko daan de. Modou Lo munul loolu sax. Modou Lo daa mën a ñëw rek jàpp Ama daan ko. Ci nan la koy daane?
Xarañ lañ koy waxee de, xarañ.
Waaw, loolu waxi làmb la rek, ay xarañ ak yooyu, mais munul ñëw rek jàpp Ama Baldé daan ko. Non, gëw ma ko de. Ah, Modou Lo ëppul Ama, ëpp ko doole. Xam nga du ma ne ñoo magante quoi, parce que ay morom lañ, ñaar ñu bëre mbapat moom ay morom ngeen, mais ñoom ñaar bokkuñu quoi. Ama Baldé kooku lu ne ci ginnaawam dafa bëri, te moom rek xam nga la moo neex, ah yow ñu lay jàppale sax xam ni gaynde nga, xam mun nañ la buux jàppale la nekk sa ginnaaw te yow doo am jom. Mun nga doon doomu mbër di bëre 20 ans 10 ans doo daan kenn. Affaire bi du ay doomu mbër laa yooyu de, yow yaa yóbbu sa bopp. Ni nga yóbbee sa bopp mooy nga am jom, nangoo entraînement, nekk bandi biir géew, am fit, ñeme li ngay def. Te loolu man gis naa ko ci moom quoi, wax dëgg Yàlla, wax sa mbaax waaye moom du wàññi ci sa mbaax dara. Gis naa ne ku am fit la Ama moom.
Combat bi gaaw wala mu yéex, kan la arrangé?
Bu gaawee Ama la arrangé, bu yéexee Modou la arrangé, parce que Modou Lo moom mën na combat bu yàgg trop, parce que moom it day entraîné, lu mu am ci làmb entraînement moo ko may liggéey. Modou Lo lu mu am ci làmb rek entraînement moo ko may. Mais bu gaawee Ama Baldé la arrangé, mais bu yéexee arrangé wul Ama quoi, Modou Lo la arrangé. Parce que Modou moom gis nga li mu bëreeg Lac de Guiers, à part ça moo koy nuyu di ko siyaar. Gis nga Modou li mu bëreeg moom Lac de Guiers, ku ëpp xol ci làmb lat nga xam day entraîné, ku ko fi ëpp xol amul. Te gis nga Modou Lo dafa bëreeg moom la jël tànkam daw ak moom munu ci dara, parce que Modou dafa dëgër, day liggéey. Yaa ngi dégg Bombardier gis nga à la fin bi la ko mujj daan. Te Bombardier Ama Baldé mënul ëpp Bombardier doole tamit. Waaw, mais dafa am différent, mooy kee Ama Baldé dafa ñeme moom lu taxaw si kanamam faalewu la te ragalul ku Ama. Gisoo moom Papa Sow bi def na erreur sax, dafa dox ci kawam ba dox ci kawam bi Papa Sow bu mu ko dóoree dafa mel ni protège dent bi sax dafa wadd.
Mais gis nga ba mu ko jàppee li mu ko def Papa Sow, kan moo ko mës a def loolu ci mbër? Mais Ama daa am doole te dafa ñeme. Wax dëgg Yàlla, man moom, man Baye Mandiaye, parce que borom jom laa, damay xool ci mbër yu am jom yi quoi. Ku ci mel ni ay Ama, ay Reug Reug, xam nga, ay Boy Niang, ay Modou Lo. Xool ma ci ñoom ci bëre bi, déedéet, ñoom dàquñu ma bëre, maa leen dàqu bëre fuuf. Mais ci jom, ci entraînement, ci bëgg làmb, bëgg bis làmb, lu mu laaj nga def ko, am fulaak fayda ci sa bopp, sim nga gëm ni da ngaa war a doon dara ëllëg. Loolu laay roy ci ñoom, mais du bëre du dara, parce que dàquñu ma ko. Ah, mais maa ngi roy ci ñoom jom bi, bëgg làmb, ndax damaa bëgg a yegg au sommet quoi. Moo tax te boo bëggee lu baax, foog nga roy ci ñuy dund lu baax. Ah, munoo bëgg lu baax di roy ci ñu bëgg lu bon, waaw.
Léegi Modou Lo Ama Baldé, est-ce que seen nga ci maam li nga xam ne moom mooy kaaw dóor mu daanu?
Kaaw, non, man séentu ma ko si de. Ah, bu ci amee tam dina ma bett de, mais Ama Baldé dóor ko mu kaaw yombul de sa waay. Ama moom du xeex, loolu moom man maa la ko wax, dina di sànni coup dina fa am, mais Ama Baldé day jàpp Modou Lo, du xeex. Te bu jàppee Modou Lo ci jàpp bu gaaw boobu noonu arrangé wul Modou Lo, mais Modou Lo moom it na fexe yàggal combat bi rek, parce que Ama damaa seetlu combat am yàgg yëpp da ngaa ñàkk. Xanaa moom Malick Niang moo yàgg mu mujj ko gagné, parce que foofu xam naa mental bi quoi màgg na. Mais moog nees moo guy gi day joxe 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 ba mujj daanu. Loolu xam naa du ko dal ci sawaay ci Modou quoi.
Muy message bu am solo boo xam si ni lancé na ko, dégg nga ni mu analysé combat bi diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Mais ñu ngi si cëppaandawal émission bi, bu ko defee dañuy jox grand bi mu sànni si, après nga tëj. Le grand jegesil tuuti rek incha allah. Bu ko waaw, grand jéeri jegesil tuuti. Bu ko defee ñu bàyyi ko mu sànni si. Ziare ba.
Waaw, maa ngi leen di ziar yéen waa SDB, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di rafetlu seen liggéey. Vraiment rafetlu nañ seen liggéey lool. Baye Mandiaye mi foofu mënuñu cee ñàkk bañ a wax, parce que dañoo jaar ci situation yu difficile yoo xamante ni démb la woon. Tey boo déggee mu naan la grand Diéré, ça veut dire que moom moo baax te it moo set loxo, ndax xale bu amee yar, di moytu, di dégg ndigal, di nangoo ndigal, kooku day neex a digal. Te mu doon xale boo xamante ni dafa am jom, bëgg li muy def. Ndax sama premier xamanteeg moom, mbër yàgg naa judd ci koñ bi ñu nekk nii, musuma nangul mbër, parce que en général mbër yu bari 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 fii dañuy jékki-jékki jóg wàccaat zéro, jékki-jékki jóg ba ci kaw bañ naan mbër mi mbër mi commencé am mbooloo wàccaat zéro. Moom muy mbër moo xamante ni nekkul mbër boo xamante ni day ñëw rek bazarde boppam, déedéet. Dafa doon mbër boo xamante ni dafa yàgg mbapat, bëgg làmb, di ko fooyee depuis xale ba ni màggeti moom ba yoon ba mbër nekk ci deretam. Ma koy suivre ci loolu ba ci njaareem gii mu bëri fi ay combat. Premier jour combat am laa ko ne yow dootoo bëre ci. Ba mu jëlee, ba mu bëree premier combat, deuxième combat, troisième combat bi laa ko ne dootoo bëree ci njaareem, ndax benn bëre bi nekk ci yow foo nga yóbbu ko arène. Te bu soobee Yàlla, comme ni mu ko waxee rek, licence am maa ko jox baabu, ñu nekk ci ba Yàlla def ko mu dugal ko ci bëre dóor mu nekk ci. Kon loolu noonu nekkul defuma ko pour dara, dama ko def pour waxuma la dara, mais pour ña nga xamante ni sax ñu nekk ci koñ bi te bëgg ëllëg làmb ñu def ni moom, ndax triché wul te it bëgg na mag, bëgg na xale, bëgg paa, xàmmewul nijaayam, ñëpp la jox cër. Xale bu ndaw sax bu ko ne woon Baye Mandiaye mu toog tardel ko, jël temps passé ko ca xale bi. Kon man dama koy rafetlu ci loolu, te it nangu naa conseil. Saa bu ma ñëwee woo ko fii, bu ñëwee wala ma gis ko leneen naka sudul noonu, fii laa koy woo ba mu ñëw, ma ne ko kat mbër nangam ak nangam ak nangam ba ko bu xëyee bàyyi loolu ak Serigne Fallou Mbacke. Kon mu doon xale boo xamante ni xale bu am jom, am respect, du siggi xool nit. Billaahi, mu doon koo xamante ni tey samay morom sax buñ toogoon nii fi mu toog, tànk waxuma ko ni waxal wala tànk laajuma ko benn affaire du wax, danaan sëngeem rek ba keroog ñu koy laaj ci dara mu tontu ci. Kon xam nga ni kooku tey ci tey munoo mën naa ni sax man bu dee baax de, man mën naa ni sax man dama naan moom a gën a baax, ndax am na ci bari yoo xamante ni tey ci tey bu demee ba toogatul ci mbedd, mën naa ni Yàlla ak man la, ndax day nekk ak ay xaritam. Ma koy conseillé na ko yow mbër nga, ñii dañoo am seen liberté bopp, fu leen neex ñu toog, fu leen neex ñu tëdd, fu leen neex ñu dem, mais yow amoo liberté boobu, parce que da ngaa doon république ci biir koñ bi.
Symbole nga, ndax am na ci bari ñoo xamante ni dañ lay xoole bëtu xoolal mbër mi. Duñu xool ni xoolal ñii de, xoolal mbër mi la ñuy wax. Kon tey yow daa am beneen tànk boo war a doxee bu bokkut ak tànk démb. Da ngaa màgg, ndax nit soo màggee waxuma la doo toog ak ñoom de, waaye doo da ngaa am noo war a toogee, mais pas yenn heure yi. Kon da nga war a mën a góorgóorlu, ndax nit su bëggee dara te nekk ci dara, da ngay nekk ci yoonu dem. Boo nekkee ci yoonu dem nag, da nga yomb a puus. Waaye bu fekkee ne da ngaa bëgg dara di salteel, lu la waay joxit sa sën ba la jëm. Kon da ngay góorgóorlu ba moytu yooyu, teel teel a tëdd, bàyyi doxaan, di moytu fañ naan la xool ko mi ngi nee. Soo ko defee rek mucc. Noo looy téye sa doole, te doole yombul, te yow yoroo doole bu ñuy maye, ndax rëyoo rëy boobu doole biir nga yor, te entraîné koy maye. Soo entraîné bu ko paase ci mbedd bi, su boobaa li nga liggéey ñëpp da nga koy yàq, te carrière mbër dafa gàtt, guddul. Ngay góorgóorlu sa bopp, profité liggéey. Ba ma ko waxee ba léegi, parce que Serigne Fallou Mbacke, su ma nee jànd gudd ci génn ci mbedd bi, donte ay morom a ngi toog, ñëpp a ngi toog de, mais man am na heure boo xam ne duma ko gisati. Bu timis xasee paase, noppee naa ci mbedd bi. Soo ko gisaatee fajar, su may xëy liggéey ay 5 heures du matin laay xëy liggéey, te bu may xëy liggéey ay 5 heures du matin dama koy gis mu takk daal di jaar. Billaahi, amaana sax laa wax balaa may génn sax, boo moytu moom dem na sax wala bay wàññeeku. Kon nga war a xam ne kii 4 heures la jóg. Kon am na yoo bari yoo xamante ni tey si tey mënuma koo toog di ko wax ci émission bi, ndax maanaam moom moo neex a dimbali, muy ku baax, ku am jom. Waaw, ma koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla jàppale ci carrière am bi, Yàlla may ko lépp li nga xamante ni mbébét na ko ci biir xolam, ak yaakaar gi nga xamante ni am na ko ci làmb, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla na ko Yàlla jox. Waaw, te it ngeen gën a mu gën a góorgóorlu te xam ni naan dàbbali fas taxut a fas a daw, ndax kii moom wax ba dëgg Yàlla moom macha Allah quoi, ko Yàlla jàppale daal.
Mi ngi noonu, muy message bu am solo, di conseil bu am solo boo xam si ni grand.
Ma koy santaat di ko gërëm rek, kontaan ci moom, di sant sama papa ji tamit, moom day door yes Mansour, ñu koy siyaar baax baax. Waaw, di ko xamal ne moom man ak moom duñ ñaar quoi, kenn lañ, mooy Baye Ma Ndiaye. Baye Ma Ndiaye mooy jeere. Di sant Nday Marème tamit, soxnaam yàqu ci daara. Man fii laa dëkk, heure bu ma neex laa fi ñëw, aw ma fi sens interdit quoi, fii laa dëkk xam nga. Waaye yow it aw ma sa fay, yow moom sama nit nga, yow lu ma bëgg bëgg nga ko, fu ma la woo loo jàpp da nga koy bàyyi, tànkam lu woo ma ci dara. Sa liggéey bii nii, site bi SBT Média mooy site bu gën a mag ci àdduna, man moom laay béggee, man moom mooy sama télé, nëbbu ma ko. Beneen site bu ma war a jël ak maa war a jël rek, mais bii moom mooy site Baye Mandiaye, mooy SBT. Di ñaan ñëpp ñu abonné ci. Waaw, lii moom dama bëgg sax nga boole ko sa tijjee, na ñëpp abonné SBT Média, fa la lépp di leeree lépp xam nga. SBT moom mooy télé jeune talent yi, parce que tey sama benn grand mi ngi koy wax, lu mbër bu mag bi, benn mbër bu mag la ñuy dem di ko jël 10 ans, li mu daan wax 10 ans yooyu moom lay wax ren ba kañ. Jeune talent day am année boo gis ak luy génn, te yéen da ngeen a ñëw dem ci jeune talent yi, xeeboo leen benn mbër, génnee ngeen mbër yëpp, mbër bu nit ñi xamul woon yéen tax ngeen ñu xam ko. Yéen yéenay numéro 1 buñ dem fay di tànn numéro 1 yi SBT lay doon, bàkki Seydina Mouhamed. Boo yëpp mbër yëpp kontaan nañ ci yéen, te li may wax commentaire yi maa ngi koy xaar, te di nga dégg li may wax, ñëpp ay apprécier, mbër yu ndaw yi ñëpp barde nañ, kontaan nañ ci yéen, amuñu seen fay. Waaw, ki mooy suñu imaam nag, suñu waaw moom it nga kii ko rek mu nuyoo si, xam nga mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Ñu ngi lay siyaar ba.
Waa, ñu ngi dolli ziar biir di wax àdduna bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla jàngoro bi Yàlla na ko fi Yàlla jëlee bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ni wax ci du gudd, day gàtt rek. Sang bi, nuyu naa la bu baax, ziyaare naa la bu baax, ndax ci sama njaboot nga bokk, ndax yaa sama njaboot guddeeg bëccëg muy Sëriñ Góor Ñang. Bari na lu muy def yaa koy taxawu. Yal na Yàlla jàppale leen yéen waa média bi, Yàlla bu leen ci kenn ëppale ci cër ci barke yonent bi.
Di nuyu Baye Mandiaye mi bu baax, di ko ñaanal Yàlla, di ko encouragé, ndax Alquran day wax ni lam takunu bi balighihi illa bi shiqil anfusi. Kenn du am lu neex mukk te doo jaar fu naqari. Koo gis ñu sént ko fu sori, ñëpp di ko joxañ, am na foo xam ne fa mu daan jaar kenn soxlu ko fa xool. Muy Gris Bordeaux di Yékini mi nga xam ne Yàlla teral na ko, ñoom ñëpp war na ñoo geestu seen ginnaaw, xam ne xale yi kat bi ñu fi ñu toll ni ñoom bañ fa tollee bëggoon nañ ko leen jàppale, te am na ñu leen jàppale woon, dañ ko waxul wala ñu wax ko wala ñu yeex koo wax, waaye am na ñu leen jàppale. Ndax jën bu amee doole jën ndox, kon ñu ngi koy encouragé bu baax, di ko wax mu góorgóorlu. Ndaw bu fonk diineem, fonk waajuram, la mu nekk lu mu yëngu, lu mu tuuti tuuti tuuti, Yàlla barkeel ko, te dana ci am ndam, te dana Yàlla dina ko jox lu mu terle ay waajuram. Ki nga xam ne nag mooy xaritam, di waajuram, di léppam, man ci kàddoom laa ko jëmmam, yéex naa ko gis, waaye léppam ci moom laa ko moom moo ko doon wax. Fi mu ko dooree, pas-pas gi mu am ak yar gi mu am ak yëpp, bi ma ko gisee rek dama ne ko jàkk rek xam ne moom la te wax guñ ma ko. Kon nag ñu ngi koy encouragé seen diggante, yal na ko Yàlla gën a dëgëral. Li may wax daal mooy président de la République di Macky Sall na jàppale xale yi. Man Mansour Niang, billaahi wallaahi tallaahi, sama xol fi mu gën a mën a jeexee, ma jaar Colobane, ma jaar Kër Massar, da ngay gis xale yi ni ñuy yoree seen jiin yi. Kër Massar nga dem fa, kenn ku nekk la ngay liggéey, yaa ngi yor outil di xaar ku la wax kaay liggéey. Ñooñu ku leen jàppale ñu liggéey. Te na ubbi usines yi, Sonacos gi na ko dundal, usines yi tëj nañ ko dimbal, nañ ko ubbi. Jàmbur yi nga xam ne ñoo ngi ñëw Sénégal gii, ñu leen di may loo xam ne ñu ngi fi liggéey, nañ ko may doomi réew mi ñu liggéey ci. Doomi réew yi liggéey, bu ko defee kenn bañ a dem ci gaal yi. Loolu laay ñaan. Man ku ma doon waxoon usine ngi nii, liggéeyu ma fi, soxlawu ma liggéey usine, soxla mu liggéey fenn. Li ma fas yéene teg sama tànk bii mooy ci daara ji. Lu ma am xam ne loolu la ma Yàlla séddee. Waaye daal li ma yéene réew mi mooy nañu jël suñu doomi réew yi téye leen, xool lu ñu mën a dundee, lu ñu mën a sàmmee seen ngoro, seen diine, ñu jàppale leen ci. Te ñu segg ñi nga xamee ni ñoo ngi ci réew mi di liggéey ak ñu dul liggéey. Coow li bari na lool, waaye jëf ji néew na. Coow li bari na, waaye jëf ji néew na. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla def ci àdduna bi yëpp jàmm. Jàngoro bii Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Gannaaw nag ubbi na boîte yi, ubbi na lépp, nit ñee ngi fecc, nit ñee ngi dem fu nekk. Te boo xoolee stade, boo fa demee da ngay gis kenn ku nekk ñi ngi lay classé, kenn ku nekk ñi ngi lay classé, jeunes yaa ngi classé nit ñi, kenn ku nekk am nga foo nekk. Mais boo demee soirée yi nu ñuy mel, pëcc xoola, kenn toogul fenn, kenn ku nekk yaa ngi wëndeelu. Te ñii boo demee da ngay xool classe yi, ah borom am de feer yi toog ne, ñii toog nii, ñii toog nii. Kon nag loolu war nañ ko mën a régler. Kon nag président, ñi ngi lay ñaan nga xool sa ginnaaw, nga dimbali ñi nga xamee ni ñoo lii lañ def. Fi may tëjee mooy sëriñ Abdou Aziz Al Amin radiyallahu anhu nee na ñett yi ku ko xeebal nit yaa ko tooñ, ku xeebal nit sëriñam yaa ko tooñ, ku xeebal nit soxlaam yaa ko tooñ, ku xeebal nit bésam yaa ko tooñ. Ndax ñett yi kenn ku nekk amoo dul moom. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Di ñaan yi yéen ñii, yàlla na Yàlla sàmm leen te def seen média bi mu nekk média ca kaw ca kanam, incha allahu taala. Jërëjëf.
Incha allah ñu see xaar beneen jotaay waxtaan boo xam si ni dafay soxal li nga xam si ni moom fa la féete, muy ci wàllu diina ji. Macha allah, di la jaajëfal baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak njaboot gi nga xam si ni ñoo nekk si ginnaawam yëpp. Macha allah, ñang ñu bàyyi la nga tàggu mbokk internet yi.
Waaw Madiak, di kontaan rek, di siyaar suñu sëriñ si rek, moom it moom ku baax la, billaay. Fi la ñuy nekk chaque jour que jeere, mais nit ku baax la, lu baax rek laay dégg ci moom. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla fay xolom ci barke Seydina Mohamed. Kontaan naa ci moom trop, billaay. Di tëj rek, di wax, di sant Yàlla waat, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di santaat grand Jéeri Koli, di santaat Malick Jibi, xam nga ñoom amu lay jënd bi mafia bi yëpp, xam nga ñoom amu bu gunaas, ñoom nag yëguñu émission bi, mais lu ñu bett la rek. Di siyaaraat ñëpp, di wax comme d'habitude ñu ñaanal ma rek sama yaay, moom bëgg naa ko teral trop, borom jom la, mi ngi Mauritanie di liggéey te dama ko faa bëgg a jële indi ko fii. Lu ma gën a neex ci moom mooy yaayu bañkat laa am, moom day bañ.
Xam nga buggul dara lu metti ay njabootam quoi, yemale la njabootam yëpp. Xam nga ku ci def erreur rek dalay xas, dalay woo, danaan la yow yaa def nangam ak nangam. Amuñu fayam quoi, mooy sama yaay. Man gis musumaa gis sam papa. Sam papa 11 novembre laa juddu 98 ci la gaañu weeru koor, musuma koo gis. Yaa ngi dégg? Kon yaay mooy papa quoi, sama yaay mooy sama papa, mooy sama lépp. Di sant sama mbokku géwël yi tamit, di sant soose yi, xam nga di leen wax ñu waajalal ma rek jàpp ci combat bi. Di sant waa Foundiougne, yaa ngi dégg, waa Thiaré, di sant sama maire bi, maire Sooy, di sant Foundiougne, maire Ayu, xam nga, di sant waa Diourbel tamit, Sidi, di sant sëñ Kaaw, ñi nga xam ñoom ñooy jàpp ci combat bi. Di sant waa Samba Diarra Mbaye, Samba Diarra Fimela, ñi nga xam ñoom dañ ciy jàpp. Ma leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ñu waajalal ma rek, xam ne àdduna moom lépp lu mës a metti rek bis dina ñëw mu neex. Di ñaan coronavirus bii nii mu jóge fi ba ñu am date ñu bëreeg agogo mii nii daan ko quoi, parce que dañoo war a dem suñu yoon te kafuñu si, reewuñu si. Xam nga fu may waxee. Di sant tamit Anta Thiam sama mag, di sant Kiné, sant yaayam Nday Jóob, xam nga, di sant sama mag Anta Thiam, lu mu am bokk na ko man tamit, ma koy béggee bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, di béggee waa guy gi njett mbaar moom sa réew gunaas, xam nga, waa poste courant bi, bàyyiwuma kenn, gunaas bi di béggee ñëpp, di béggee tamit 100% géejawaay bi. Alioune Seye 2 mbiru géejawaay bu ñu meloon ni moom avancé nañ, borom xolu jamaa boobu. Xam nga, di wax école de Waalo maa fa gën a nekk xale, maa fa gën a nekk, man seen rakk laa, maa seen tut tànk, maa ngi seen ginnaaw, di ñaanal kusu ron yee, di wax vie kosu tamit mention spécial. Yee waa SBT Média tamit, gis nga lii yomb, dañ lay bàyyi nga sant ñi nga war a sant, duñ la profité, duñ fi nekk naan loo xam nga ñoom daal seen liggéey macha allah, dama kontaan ci ñoom, bàkki yàlla dama kontaan quoi. Di sant vieux kosu sama entraîneur kosu dafa am ci man xolu yërmande, bàkki Seydina Mohamed ak Gaston benn bërëb saal ba lañ xamante ba ñu xamante yàggul, mais daf may woo ndeysaan di yëkkati moom it alalam di ko def ci man, te bañ xamante yàggul, te bu dul woon ñu nekk sama ginnaaw, xam nga par yenn saa yi ñu yëkkati seen weccat di ko def ci man, non instant yi day métti trop ci man. Mais am na ñoo xamante ni tey xam nga xaaruñu ma si dara, am nañ ci man yërmande, dañuy yëkkati seen alal di ko bokk ak man. Billaay wala ñoo xam ëppale wuñ ma sax, ci mbedd bi la ñuy daje wala ay saal affaire ñu yëkkati seen xaalis di ko def ci man, ndax bëgg buñ ma bëgg, yéene bi ñu am ci man, bëgguñu ma am dara lu ma met, bëgguñu ma some. Yaa ngi dégg? May ñaan sama yaay, yal na la yàlla may gudd fan. Sama yaay, yal na la yàlla may gudd fan, may la wér gu yaram buñ la teralee, parce que ay xale lañ rek, du ñàkk paysa nga def yëfi xale wala paysa nga juum, mais boo amee yaay bu la comprendre wala yaay bu bëgg doom, yee lépp ci jàmm lay mujjee. Te moom suñu yaay la, parce que sama xarit la, mi ngi Mauritanie di liggéey, te loolu daa war a jeex, dañ ko fa war a indi muy dawal oto yu rafet di dem màkk ka ñëw comme ay moromam, ñu teral ko sagal ko, loolu rek mooy suñu te bis bu ma naree dem ñaanu ma ko yàlla, yàlla na yéex ba sama yaay nara làqu te teralu ma ko, yàlla naa ko jiitu, yàlla naa ko njëkk a dee ci bàkki Seydina Mohamed. Balaa maa dëdd moom yàlla naa ko teral, sagal ko, teral ko bu baax a baax a baax. Bis bu ma naree dem nag ba mu nar maa njëkk a làqu te teralu ma ko rek, man yàlla na ma yàlla njëkk a jël, ma njëkk koo jiitu ci bàkki Seydina Mohamed.
Noonu SBT Média la, seen émission seeti mbër, gis ngeen Baye Mandiaye muy kàddu yu am solo. Mbër yëpp lii la ñuy wax, bëgg teral sunu yaay, bëgg teral sunu waajur rek, ndeysaan moo leen tax di yeewu fajar. Nee naa mbër lu ñu ko waaye fay rek mérite na lu ko ëpp, ndax yeewu fajar boo ñëwee tëdd tuuti yemaat salle musculation, jógewaat fa ñëw tëdd tuuti demaat contact, jógewaat fa ñëw boo récupéré tuuti demaat kon musculation. Donc muy loo xam si ni lu métti la, wax dëgg yàlla am di ñaanal bu baax a baax a baax. Di sant nag képp koo xam nag yaayu mbër nga, ndax yaayu mbër kenn amul fayam, ndax turu yaayu mbër fi mu dem turu baay demu fa, turu kenn, turu mbër mi sax demu fa, ndax yaayam nii la tudd, sëriñ boobu mooy la nu yaayam tudd rek la lay laaj. Kon yaayu mbër yi maa ngi leen di masaw bu baax a baax a baax, kenn amul seen fay.
Kiw CNG bi dañ koo fàtte, nu mu tudd sax, Bira Sène. Yow it ma lay sànni message rek di la xam ne làmb ji nga bañ a ñëw def ko utukaayu xaalis, da nga ñëw jàppale booyu quoi. Wàññi nga licence yi, dëgg la, c'est bon, wàññi nga licence promoteur yi, wàññi nga lépp, mais bul ko def ngir bëgg lu neex nit ñi, dem ba si biir yokkaat ba dund dara gëm ko quoi. Mais tamit bul ko def utukaayu xaalis. Yaa ngi dégg, làmb ji am na ñu gën a yelloo xaalis, te chaque année ci benn niveau la ñuy ne.
Ku ci mel ni ñun, ku ci mel ni samay morom, ñi ngi bëre ba tey amaguñu sax scooter ci làmb. Na jàppale ñooñu quoi, mu bañ a def moom maanaam intérêt personnel am. Sim nga? Waaw, na yërëm gaay rek, mu teg ko ci yoon, tey déglu tamit, bañ a rëy quoi, nekk nit ko oyof di déglu nit ñi. Parce que moom nekkul daa ëpp nit ñi xam-xam ba tax ñu teg ko fa, non non. Yàlla moo ko fa teg, moo ko namoon ci moom. Kon moom na ko teg ci yoon rek, sim nga? Waaw, loolu rek laa am ci lu ma koy laaj, waaw.
Abonné leen teg ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën ci ànd ñu di leen jox dig daje ak beneen invité ak beneen champion ci SBT Média. Jërë ngeen jëf, merci.